Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ma leen di bëgg a dégtal, bu ngeen ko dégloo ba mu àgg, di ngeen ci xamee ni daawatul wahabiya fi Sénégal wa fil ifriqiya, maanaam woote wahabiya ci biir réew mi ak Afrique, daa toll ci di fay. Bu doon biddéew la, biddéew buy suux la. Maanaam kii ci wax ni da cee nekkoon bu baax a baax ci biir, comme vidéo bi ma leen tegal rek. Waaye am na ku ma doon wax naa ma tarixa wahabiya tarixa xale la, ku màgg bàyyi. Am na nag nu ñuy naxee nit ba mu bokk ci, ndax su ci nit bokkee, daanaka dañ koy gëmloo ni fiq amul solo. Lañ koy gën a gëmloo daal mooy xadis, xadis, xadis. Seen mbir yëpp xadis la. Te xadis politique bu rëy ngi ci nag, boo xam ne ñi réer moo leen réeral ab politique. Loolu nag soo doonul ku fenktal ci xam-xam dëgg-dëgg doo ko xam. Waaye ci wàllu albani yi moo wéral yi, moo daayfal bii, ak sanad bi wérul, ak tawaatur yeeg mawdu yeeg yu lu dul jeex mukk, réeral nañu bari. Ku mel ne imam Malik nag moom day aw doj ci xam-xam, di ku dëgër. Waaye boo gisee lenn ci salafiyatul muasara dañ koo xaw a ginnaawal, nga xam ne ñoom li ñuy tuddee masab dañ koo doya doloon. Waaye nag kenn ci ñoom a ngi nii, kenn ngi nii ci ñoom koo xam ni docteur Ahmad Lo mii moo ko dugal ci bii daawa. Mu toppoon ko nag, gëm ko lool, sori ci moom lool. Waaye muy wéy di wéy, àddina di wéy ak ay fanam, ay bëccëgam, ay guddeem, ba yàgg mu wax ko ni ko kii dal dañ laa xijaab, dañ laa def taxjib, mooy dañ laa kiiraay. Waaye yëralal sa bopp téere imam Malik, yëralal say bopp sarxaa yin la doon tere. Moom mooy waxal boppam bi di ngeen ko ci déglu. Waaye bu mu ko dégloo ba noppi ci la xam ne ndekete mutasawifuuna yi ñuy bañ ay nit ñu baax la ñu. Ndekete imam Malik mi ñuy wax, ndekete imam Malik ku ko gën a wér amul. Ci biir loolu nag moom dama ciy def benn, dinaa def ci moom mii ñaar wala ñetti vidéo, ndax beneen vidéo bi masala mi nga xam ne ci la Ahmadou Lo génn te doon ko def ci tournée bi mu doon def Italie, te ñëw fekk kuy xutba jenn ajuma, nit ñi sax ñu ngi naan moom ndax musaafir la wala du musaafir, ak même bu dee dafa muqim la, ndax dafa fas yéene sax 4 fan, ndax dëkk ba mu jullijee ak dëkk ba mu wàcce ay bagaasam fas yéene faa sax, ndax seen diggante mat na 70 kilomètre am déet. Ndax ci ngirum imam Malik musaafir moom du jiite sax, ndax wax ajuma du ko warul. Yooyu yëpp ma nga ca, mu nekk ay masala yoo xam ne yu lënt la. Waaye moom na mu ko waxee dani bi ma ñëwee xaw ma ni woon waa ji doon xutba, pour man da doon bayaan. Moom mii yaakaar naa Basiru Saaxo la tudd, ni ko lu waral kon xaaraloo ñu noddal la, ndax nodd googu sunna mu akka dara. Masala moom danaa ci dellusiwaat teg ko. Waaye moom nag niñ ko gindee ba mu bañoon Cheikh Ahmed Tidiane ak ni mu liiree taqdisul asxaas ak yooyu, ak ni mu mujjee gindikoo, yéen xale wahaabi yi nga xam ne yéen ci toll di taral, ndax yàgg-yàgg di ngeen bàyyi, bu ngeen màggee bàyyi, waaye bala ngeen a màgg ngeen xamaale ni seen lii lépp haba an mansuuran lay doon, mooy pënd bu nu jéeri la. Tasawuf dafa dëgër, ndax ay rasinam ci tawxiid la tegu ak fiq ak tasawuf ju dëgër a dëgër. Kenn gën la doon fuqahaa u mutasawifoona yi. Te loolu ku jàng Xunniya bu Cheikh Abdou Khadir Jilaani, wala nga jàng Jawharu Nafis bu Sëñ Tuubaa, wala nga jàng, wala nga jàng, wala tawxiid, di nga xam ne ñii amuñu ci morom. Léegi nag loolu dafa yiir ñu bari, ndax duñ jàng téere yooyu, téere mu saw duñ ko jàng, waaye dañ koy xeeb. Léegi nag suñ ko nangu woon a jàng rek dëgg feeñ, waaye dañoo xam ne bu toog di ko jàng sax bàkkaar la, maanaam nekk di ko kii téere yi mubtadi yi waa bi daa nangam nangam, te fekk loolu yow bi day wax loolu bul ci basé wu ki la koy wax, ndax wax na dëgg wala déet, demal nga xoolal sa bopp. Kii bi mu xoolee boppam moom lii la wax, nañ ko déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربي زدني علما وأنت أرحم الراحمين. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di am lu ñoo dabaatal rek masaayil yu démb yi. Ni ma ko waxee woon rek, groupe bi moom groupe bu gàgganti wante la. Loolu nag dafa nekk góor loo xam ne groupe yëpp loolu la waroon doon. Daara Ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daara gàgganti wante la ci yow. Preuve, Sidna Abubakar bi ne ko moom mooy xalifatul muslimin, Omar ibn Xataab ñu ne ko yaay amirul muminin. Lañ nekkoon nga tuddee ko daara, mooy ay saxaaba wër lañ, kenn ku ne jëlee ci yonent Yàlla Muhammad naan ci min maa in sulaalin saafin. Dañuy dem ba mu yàgg ñu wax benn wax, saxaaba ñaa déet, ñu gàgganti ko ñoom it lu bare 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 sax. Comme nag ñoo ñooy gàgganti ko, kon daara moom yëpp gàgganti koo kaay la. Ñaare suñuy faral di wax, dem wax naa ko, di sax sana mooy tudd tur, du suñu aada. Te fi daawa bi toll ci lislaam, waa lislaam seen biir ñoom i neen ñuy amaat ay mbëkkante gënut. Ah, ngeen am seeni noonu ñu ne ci ginnaaw miir bi, yéen ne ngeen mbëkkante yomb boo ëpp di gaa yi ci biir dañuy laal rek mu dem, te loolu moo sonal islam kat. Moo tax man yooyu wax dëgg Yàlla duma koy sawar. Mais Ahmad Lo dafa am lu waral sax sana gi lu bëree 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 bëri loo xam ne moo ko waral. Dongom li ci daara ji, dongom li ci groupe xul jaalaaxu Abu Muhammad, yaakaar naa Moussa Cissé la, moom dafa naa moo koy tontul. Xaw ma ana ñeneen dongo yi. Du may bëgg di daanaka di dem ak dikk, parce que ñaare nit moom soo ko dégloo yëg ne mustawa bi kawewut, ak it ñaare bu laalee masala wax ci tuuti, xaw ma lam xam ji, xaw ma wóoruma, ba mu yàgg nga ñëwaat ci tuuti, mel ni koo xam ne daal dangaa tiimoon benn jal bu la të, waaye nga di ko coppati par nànk, li ma ngeen a coppati bawun bu daanaka yow bu dee yow amoo jot boobu wala doo façon boobu, doo ca sawar di kii. Waaye leen rek loo xam ne jar naa wax mooy lu am solo, loo xam ne moom kenn du moom moo ko wax, ñëpp ko wax, mooy problème bi du affaire julli bi, problème bi docteur Ahmad Lo la. Waaw, loolu de moom dëggal te weddiwuñ ko moom. Man démb bala maa wax, wax naa ne muskila bi ci Mouhammad Ahmad Lo la, ci moom la, du ci yunde, ci moom. Lu war a mu ci moom nag kay, docteur moo bind téere. Sama classe gi bokk ca ñu njëkk a yër téere ba tëggam ko. Man téere bi ma ci dégg ñu di ko wax, boo mënuma yër sax. Ay soo am ñu di ko déglu, gëm ko de, gëm ko, gëm ko 100%, muy wax nii ñu di ko gëm. Demoon nañ ba nga xam ne ñenn si ñuy mbokk sax daanaka am na fu ñu classé boole ñu ca, ndax moom la ñuy déglu te dañ koy gëm. Man ni ma mel mooy man moom xam-xam waxaat rek ma gëm la. Docteur, boo gisee affaire bi mu demee mooy façon bii la, façon fi mu jaar nii. Waaye mu bëri bëri yoo xam ne jàng yi ko gëmoon ci moom, jàng weddiloo ñu ko. Waaw, gëm ko lool, waaye ngay jàng ba mu yàgg nga weddi ko, nga gis ne lii waxoon du lii, lii waxoon du nii, bëri ci lool. Loolu dafa jaadu foo ko dégg jàpp ne am na ñoo xam ne la daloon mun leen di dal, booy boo nga jéem leen a dimbale. Lii moo tax yëf yi bu jëmee ci docteur ñu naan docteur la, waaw, ci moom la. Docteur moom moo fi waxoon ne mag ñi fii bu njëkk téere ak ci wutoon fi, moo tax yu bari xamuñu ko woon. Ne xadis bokkutoon ci fànn gi ñu daan jàng fii, ñooñu gëm ko. Man bokkoon naa ci ñi nga xam ne fiq nii, surtout fiq yu jëm ci mazhab Maalik, daanaka awma ci woon soxla, duma ko jàng mukk, duma ko jege sax, ndax dama naan ah yéen de moom yëf yi moom daanaka benn waaye bu ñoo seqali ñëw ne nangam rek, façon ton yoon woowu la ñu jaarale woon. Ñu gëm ko, di ko déglu, ay nit di yóbbu, di dem di ñu indil li mu wax. Ñu ne ma yàgg ñu mën a liir liir boole ci, waaye ñuy jàng di dem, yëf yi daal mel ni daal du dëgg. Ah, ñu xëy moom moo waxaat ne Pire gii li fi lakk ci ay téere kenn xamul nu mu toll, téere yu bëri, ay ponkalam téere la woon. Wax ji commencé am tanaaqud, waaye loolu ba léegi garaawut, mën naa am téere yi ak ci woon Pire ba léegi bokkut ak téere yi nga xamante ni moom la mag ñi yore woon, maanaam ba tey bokkut ak téere yi, maanaam ba léegi mën naa am ba téere ak ci wutoon fi. Ah, ñu xëy benn bés liir ci mbind ñu ne Cheikh Sidi Hadj Malick Bi mu demee mu jóg dundam, su demaan bay noppaliku, sëñ Hadi Touré lay woo mu tari Buxaari ci peggam. Kere ma njëkk a dégg wax ji, gëwmu ko. Ma ne Buxaari ak mag ñii, mag ñi xam ne hadis, wallahi. Ma ne ah, vérifié ko muy dëgg. Yëf yi commencé nag, sama bopp bi commencé di yëngatu. Sama sëriñ bi ma doon jàngal Kawlax, ñu Mor Jaw, mu demee maa moom ñuy waxtaan, téere yi may tudd, ah, jàng naa Muwatta, jàng naa Buxaari, jàng naa Muslim, jàng naa Tirmizi, Sahih Imam Ahmad wala Musnad Imam Ahmad. Ma ne ah, ma ngi daan jàng hadis. Mu ne man tam man ah, loolu dem ma ñibbi sama suñ dëkk, fekk sama papa téere bi mu gën a fonk ci téere mi mooy Salaasil Buxaari bi nga xam ne mooy fana Imaamu Nawawi bi mu def. Sama papa lu boo téere boobu mooy téere bi gënoon a fonk, fu toll daanaka mu ngi koy liir. Loolu xaw ma jaaxal mag ñi daal, wala bu doo jàng xadis te gëmuñu ko, affaire bi xaw ma jaaxal. Ah, ma ne mën naa am docteur wax na dëgg, affaire bi dañ jàng xadis bi ci kaw ni, waaye li ñuy jàng mooy duñ jàng li ñuy wax mustalah. Ah, ba ma jàng Kawlax, sama sëriñ mos maa wax ne ma ah, jàng nga Alfiyatu Suyuti? Ma ne ko xanaa jamono jawaami nga wax. Mu ne ma déedéet, def na alfiya ci kii di mustalah. Mu ne ko jàng ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ah, ne ko dalal ma ko. Affaire bi mel ni, affaire bi dafa mel ni mu naa man daal dafa mel ni xaa docteur la moo ñu waxoon lii. Te sama sëriñ kat fii la jàngee Sénégal bi, mosu fa génn, yëf yi commencé di génn sama bopp. May dem ba mu yàgg, ma commencé man di jàng xadis, waaye may jàng xadisul ahkam. Ma gis ne boo demee ci risaala mii ak xalil mii, maa aqallaha aka yu néew, surtout risaala yoo xam ne nekkul xadis yu wër moom, te dañu ko daan moytuloo. Man maa ngi am benn sëriñ boo xam ne ci ñoom la bokk, mas naa ko mu dalal ma xalil, mu ne waa Sakho boo bëggee de, waaye xalil li wax du dëgg de, wérul de. Ba mu jigéen ma far baax. Am na koo xam ne ci ñoom Muqaddimatul Izziya gii wax naa ko waa doo ko jàngal sa doom bi, mu ne muqaddima de moom fequ ma jëm ci. Sëñ bi bu yàggee ma amee seeni téere, yenn saraay ma amee ko, yëf yi gis xadis yu wére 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 wére. Mu waxaat ne mazhabu Malik dafa sori xadis, maanaam daanaka bëriwul ay muhaddisiin. Loolu moo ko fi wax, yooyu yëpp moo ko fi jàll, moo ko fi wax, yooyu yëpp gëmun ko, gëm ko, gëm ko xam ne ala rasi wal ayni. Ñu ne moom yàgg ma daal di gis benn téere bu ma amoon boo xam ne al muhaddisuuna fi al malikiya la téere bi tudd, muhaddisiina yi bokk ci mazhabu Malik baree baree bari. Ginnaaw gi ma am benn téere boo xam ne ñu ngi tuddee al mufhim lima ashkala fi sayyi Muslim. Téere ba waa ji ko sharxa maliki, ndeke téere ba sharxa bu jàgg la, ndeke Nawawi sax waa ji moo ko jiitu, ndeke Nawawi sax daan na tànk yi ci kooku. Ma lii sharxa ba, sharxa ba leer, mazhab Maalik ndeke yëpp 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 fee jóge ko, affaire bi leer leer. Mu ne waa dëgg dëgg lii du nii. Beneen bi ci yenn côté yi, affaire daawa bi nangam ay sirqi yaag yooyu, ñu xëy imam Ali Ndaw mii, Badara Ndaw, yenn ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ah, man damaa nekkoon jàkkam doon fa julle ay at, gis ñoom façon boobu benn lañu. Moom it daanaka lii la, li bëree bëree bëri moom it ci moom laa ko daan dégg. Daan naa fa dem sax di ci leen darsee di jàng, waaye su ma demaan yóbbu ay téere mazhab Maalik yi, daanaka dem naa ba nga xam ne téere yi sax bëggatuma ko ngir ñoom yowet. Waaye wax ji daanaka daal du set dara la. Waaye yaay ma jël, parce que man moom boo yonent bi ne nag daanu naa jël. Ñenn ñi sax sama am ñoo xam ne sax moom bu gannaaw gi bu ñu ma gisaatee ma wax ci mazhab Maalik, dañoo wax ne waaye yow Sakho di waay, ma wax ci ay xale yow Sakho di waay, yow kii yow la. May naa laay dama am ay dalil yu leer rek, ay adilla yaa am rek yu set wecc yu leer naññi. Gannaaw gi nag ma daal di am tamhiid nag lim na Abdul Barr, am listidkaar, gis ne ndekete yoo mazhab bi dara génn ci hadis ak alquran, dara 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 dara.